Seet leen Yàlla, seet leen turaayu bàmmeel, bàyyi leen ñu liggéey jàkka ji te Yàlla tax, dimbali leen ñu ngir Yàlla. Ay at yéen a ngi lekk xaalisu jàkka ji, may leen ñu keesu jàkka ji ngeen ko yàgg a këpp avant ñuy juddu ba ñu juddu, yéen a ngi sàcc xaalisu jàkka ji, bàyyi leen góor ñi liggéey. Wallaay seet leen Yàlla ak yonent bi, seet leen Yàlla ak yonent bi, seet leen Yàlla ak yonent bi.
Ci propre moyen Amadou Diop moom moo démolier jumaa ji ci propre moyen, moom moo ko roñ ci ay matériel am, moom moo jël li jumaa ji war a def lépp defal ko jumaa ji. Li ma leen di wax nii ëpp na un an 8 mois, ñi xam plan bi yëpp xam nañ ni Amadou Diop plan bi yàgg na fi. Plan bi moom la ñu yóbbu ci Maam Maodo mu Alaaji Abdou Aziz Sy Malick mi tegoon première pierre bi en 68. Plan bi moom la ñu yóbbu ci Cheikh Oumy Mbacké mu Cheikh Falilou, ñu ñaanal ñu ci plan bi, boole ko seeni xéewal indil ñu ko, ñëw fii lancé ñu première pierre bi ñaar ci plan bi. Ñu toog ba tey jii, ñu toog ba tey jii ñu ni plan bi xanaa plan boo koy changé di nga wax ni plan bi ci critères yi laa ko changé, plan bi baaxul wala plan bi bii ñu am moo ko gën ñu changé ko ci loolu, wala plan bu fekkee da nga koy changé da nga koy jox ay architecte yu xam plan. Mais dem nañ ci benn jumaa waxtaan nañ fa, ay imam yu maandu tànn nañ, imam yooyu ay architecte lañu wala ay ingénieur de bâtiment. Gaa ñu baax ñi, sunu imam yi ñu ngi, sunu ñu mag ñi nekk fii ñu ngi caaxaane jumaa ji. Jumaa ji nañ ñu dimbali libéral ñu sunu jumaa ji ñu liggéey ko. Gis nga plan bi ku ko def ku ko dindi askan bi nga ko wanoon un an 8 mois ñu jël seen alal def ko ci, ñu ngi ak plus de 60 millions. Plan bii la askan bi gis ba yëkkati am courage yu yëkkati seeni xéewal di ko ci def. Ñu ngi ak 155 tonnes ciment ñu jox ñu ko. Lan moo ko waral? Plan bii ñu leen montré. Plan bii buñ ko fi jëlee dinañ wor askan bi, dinañ wor Amadou Diop mi ñu ko joxoon. Mbokk yi dama ni, mbokk yi dama ni, gumba ku ko seetaan ba mu dugg ci kàmb yaa ko ci bëmax. Jóg leen ngeen taxaw ci lii parce que da ngeen cee am part de responsabilité. Jumaa ji dafa am ñoo xamante ni dañ fay nekkoon depuis 1968 bi mu paree. Bi ñu ñëwee ba 2018 li ñu présenté ci xaalis 645 000 la, ak bàyyi ñu fi boru 2 millions ak ay arrière courant ak ay ndox, ñun ñoo ñëw fay ko. Tey jii ñu ngi plus de 60 millions pare pour liggéey jumaa ji, pare pour liggéey jumaa ji. Ñu ni non non loolu du fi amee. Yii ñuy def nii yëpp gàllankoor liggéey bi la, du dara. Lii ñuy def lépp autorisation bi génn na, mi ngi ci monsieur le maire Amadou Diarra. Autorisation bi génn na, mi ngi ci monsieur le maire Amadou Diarra. Moom moo bañ a joxe autorisation bi ak sunu imam ratib bi. Moom mooy personne morale jumaa ji, imam ratib bi. Mën naa taxaw léegi ne plan bi autorisation bi na génn ñu defar jumaa ji. Bu autorisation bi di génn ñuy defar jumaa ji, kon imam ratib li ko bloqué ci la bokk. Ba pare taxaw naan dafay indi beneen plan di ñu ko imposer, te plan yi bokkuñu. Xool leen plan bi, plan bi ku ko xool xam ne lii ku ko xool xam ne plan bu am solo la. Plan bi ku ko plan bu am solo la. Gaañi jóg leen taxaw, gaañi jóg leen taxaw. Invité nañ leen nag ci benn marche boo xamante ni ñu ngi jëm ak moom ba mairie Pikine, ñu ngi jëm ak moom ba foofu. Jóg leen ngeen taxaw yéen doomu Pikine, parce que lii sunu patrimoine la, lii la ñu am. Marche bi buñ ko datee dinañ ko wax ñëpp, dinañ ko def ci ay flyers ñu taxaw. Lii dafa war a denc jumaa, jumaa ji dañ ko war a defar. Ñu ngi lor jaami Yàlla yi, ñii di jullee ci naaj bi, julli ci nawet ba egg si fii di jullee waat ci naaj bi, ñu ngi leen di lor. Jaamu Yàlla yi, lii am ngeen ci part de responsabilité. Jóg leen taxaw ñu taxaw ci lii, jóg leen taxaw ñu taxaw ci lii. Jumaa ji pare, lii dafa war a deñ. Ñëw ba tey nga pare pour wor askan bi. Jullit du wor. Gaañi am naa problème bu sérieux ngir jullit du wor, te ñun imaam yi taxaw ci sunu kanam doy na waaraa, ngeen baal ma nag. Gaañi wormaal leen, wormaal sunu imaam yi moo tax 2012 ba léegi ñuy maslaa. Wormaal sunu imaam yi moo tax 2012 ba léegi ñuy maslaa. Sax ñu ni xale yi dañ leen di ñàkkee kersa wala dañ leen di def nii, loolu amul, loolu du lu am. Nañ leen jàppale kii ñu jox liggéey bi, projet bi, jàppale jaami Yàlla jumaa ji ñu defar ko. Loolu message boobu la ñu pare woon pour jàllale ko tey. Gaa ñu baax ñu ngeen dégg ko noonu. Asalaamualeykum wa rahmatullah, nu ngi leen di sant di leen gërëm.